Boole aar lépp muy benn. Mooy saa boo ko woowee ci fecc mu dem, boo ko woowee ci woy mu dem, boo ko woowee ci what man show mu liggéey ko. Kon kooku complet complet ngi ci moom. Muy nit koo xamante ne nag bëggul woon ay mbiram di dem ci site internet. Billaahi wal kitaabi. Ndax durant li mu tëdd feebar yëpp, boo ko nee booy lii kaanu kaanu fësal ko, mu lànk, danoon bëgguma loolu. Boo ko woowee téléphone da nga naan kii dara mosu ko dal, te boo ko tiimee nga xam ne kii feebar nga ci moom. Mais nag sunu borom moo nu ko joxoon, waaye moo ko jëlaat ci ñun. Waaye diiran li mu nekk ak ñun, musul def ak ñun lu ñaaw. Man bokk naa ci ñi nga xamante ne ni man ak moom bokk nañ di ànd groupe Futurs Médias. Durant li ma fa nekk lépp, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg këram laay añee, seen kër laa doon tourné kooru ngéwal. Waaw, seen kër, ndax loolu moo ma ko mayoon. Mu amoon sañ-sañu nag ba demoon ba mujj gi am ay poulailler ginaar yoo xamante ne nii dañ koo seqoon man ak moom. Yàlla seede na ne mosunoo jaay ginaar. Danoon def samedi bu jot ñu woo, ñu tànn artiste comédien yu ñu invité, yóbbu leen suñu kër, ñu chaque samedi ñu defal suñuy ginaar. Te loolu ku amul xol bu rafet doo ko mën. Imaginer at xaalis ni mu saxee ci xol, nga jël ko, nga xam na nga ci yoo xamante ni nii da nga koy jël di ko defal seen. Mais nag lépp nag dañ ci sant Yàlla. Li tax ñu ci sant Yàlla mooy sunu borom moo ñu ko joxoot, mooy moo ko jëlaat. Te di leen waxal ni groupe Futurs Médias, wax dëgg Yàlla, mention spéciale, taxaw nañ ci taxawaay bu am solo. Lu ko dalee ci Youssou Ndour, lu ko dalee ci Birane Ndour, Bouba Ndiaga, wax dëgg Yàlla taxaw nañ ci taxawaay bu am solo. Ndax bu doon xaalis kasa la, Njaay du dem. Bu doon xaalis kasa la, Njaay du dem. Ñu gën koo dolli ñaanal rek. Ni ma ko ñàkkee noonu la ko sénégalais ñàkkee, ndax ñu ngi doon bëggal mara détail. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jóge ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, mu nekk lu am solo te de rafet na, macha Allah. Mais ngeen nekkoon ko xamante ni yéen a ngi doon dund, mu dund feebar bi ci discrétion comme ni nga ko waxee. Mais ana lan nga ñu mën a wax loo xamante ni tey dund nga ko moom, boo xalaatee tey ji rek sa xol sori?
Non, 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 loolu yàggul, ci weeru koor gi. Weeru koor gi mën ñëwee këram di ko seet si, indil ñu toogoon fa di ndogu. Korog ban ko naan booy lii foog ñu publier ko, foog ñu wax ko ci askan wi, dafa leen carrément ku ko ci wax baalu ma la. Barke yu bëggul woon kenn génnee di ko ci wax, wóor na Yàlla. Ama ci yenn gars yi ñoo jëloon seen ndogalu bopp. Ba pare per bu xar def ci taxawaay bu am solo. Diallo, wax dëgg Yàlla, Moussa Diallo, mention spéciale. Barke yonent Yàlla Muhammad. Ndax lu ci bëri, wax dëgg Yàlla, ñun buñ ci jotee Moussa Diallo moo tax. Donte ko dañuy ñëw këram di dem këram, mais dañoo amoon benn kuréel boo xamante ne nii fa la information yu jóge di wàcc. Diiru lu mu nekk clinique ba, ñu fa doon dem di jaabanteeg moom di wax dëgg Yàlla. Jabaram nag nekk ku mën a muñ. Barke yonent Yàlla Muhammad, man musuma gis jigéen bu mel noonu. Tëdd jàppale borom këram, ànd ak moom ci feebar bi. Wax dëgg Yàlla, bis bu Yàlla sàkk di ko delloo si, di ko dalal. Mais loolu mooy àddina.
Mais lan ngay wax ci li nga xamante Sénégalais yi certains boog wax nañ ko, te léegi tout à l'heure da nga wax ni waa groupe Futurs Médias di ma jàppale nañ ko, certains ni ñoom dañ koo seetaan, lan ngay wax ci loolu?
Kon moo ko seetaan?
Ah, dañ koy dégg surtout waaw, dañ ko seetaan ci feebar.
Xam nga nag ñun ay kilifa lañu. Ñun wax dëgg Yàlla rus nañu du dox ci ay rumeur, rus nañu du dugg ci loo xamante ni nii dala leeru na ci, ndax lépp lu ñuy wax dañuy wax sunu aqlaay taala. Ndiaye, ñun ñoo ko yóbbu clinique? Moom moo yóbbu boppam clinique wala ay rumeur ko yóbbu clinique? Ah, mais kon nit ñi nan xool li ñuy wax. Xam nga réewum Sénégal, na ma Yàlla baal te jégal mag, nit ñi ñoo war a xam boo yëkkati say kaddu fan nga koy teg. Gis nga, booy wax ak lu ci mel ni askan, da ngay xam ni ngay wax ak ñoom. Wax te wax te Yàlla rek tax. Bul wax ngir sa poos, bul wax ngir bëgg buzz. Gars yi romb nañ foofu. Gars yi fu ñu romb mooy danoo war a nëbb yu bon yi di feeñal yu baax yi. Nit ku bu defee lu baax nanu ko wax. Kañ laa gëj ak man? Gëj naa ko groupe Futurs Médias. Maa ngi ku ne xam ne maa ngi Sen TV di fa liggéey, di fa def mbabar mi. Est-ce que mën nga? Mais teewul dara, boo fa gisee dëgg da nga koy wax. Wax dëgg Yàlla, ñoom danoo def acte bu am solo. Te Ndiaye dañ doon dund man ak moom at Mari Ndiago. Man maa ko yóbbu tournée techno ba ni publicité techno, man ak moom la. Ñoo mën nañu jël ma woo ko. Te ñaata artiste comédien ñoo fi nekk ak lu leneen leneen. Est-ce que mën nga yoo xamante ne nii dañ koy jël wax, mais nit ko noonu da ngay dëggu. Mais buñ ñoo dox ci ay rumeur wala Sénégal nag yàqu na léegi, lu ne ni rumeur. Boo nee boo xëyee suba sax ne sama jabar am na doom, gars yi na naan est-ce que dëgg la wala ay dóor la. Léegi nag loo yàq Sénégal léegi fu mu toll nii kenn mënu cee wax dëgg. Waaye lii nga xamante ni nii moom la ñuy dund te ku ne xam na ne sunu xol neexul, ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp, di lancer appel ministre de la culture, na taxawu ay njabootam, na taxawu ay njabootam, na taxawu ay njabootam. Wasalaam.
Am métit ci sa xol ndax li ñu ñàkk, waaye di ci beral pàcc ak ngërëm bu rëy rëy groupe Futurs Médias gi nga xam ni seen taxawaay ci Njaay rafet na trop. Dinañ ci gërëm, dinañ ci sant.
Waaye àdduna lii dong la, ànd ak nit ci bi muy man ak bi muy tële, Yàlla jële ko fi, nga ànd ak moom gunge ko ba ñu denc ko. Di ci gërëmaat population Yoff Layeen gépp ak xalifa bi ci seen taxawaay.
Seen dund yéen Nan la woon?
Rafet na trop. Ci gërëm baax a baax. Waaw, suñu dund, dund bu rafet la, dund entre ñaar ñi nga xam ni ñoo bokk fu ñuy liggéeyee, doon ay nawle, ñu jàppante ci diggante nawle ak morom ji, waaye jàppante ci diggante lu rafet, ndax bis bi xëy na ñu ngi ko doon sédd. Dund nañu lu rafet baa Njaay ci Futurs Médias, loo xam ni vraiment tey ji rëccu ma ko bi mu wanee ginnaaw.
Merci.
Donc Yàlla na ko Yàlla jégal.
Amiin yaa rabbi.
C'est bon.
Mënoon na weesu fu mu nekkoon, mais loolu la Yàlla dogal. Mais vraiment nekkoon na nit boo xam ne li ñu gis ci moo ci talent ci moom sax, pour man li mu amoon weesu na ko, te il avait vraiment des projets, mais depuis feebar bi tëddal ko, vraiment mu nekk ci coono yu metti, mais ànd ko ak gëm Yàlla. Donc vraiment ñaan rek la ñu mën a def. Jërëjëf.
Ndax ki fi jógee tey, lan moo doon liggéeyal? Liggéeyam moo doon bégal doomu aadama yi, te ku bégal doomu aadama, Yàlla bégal la, ndax Yàlla li mu bind, doomu aadama la ci gën a fonk. Mu doon nit koo xam ni ku teeyoon la, ku amoon personnalité, ku rafetoon xol. Saa yu ko gisee da ngay reetaan. Nit ku mel noonu nag bu demee, ñun dañuy ñaanal suñu bopp rek, waaye moom ñaanal na boppam. Maa ngi koy jaalee waa groupe Futurs Médias fa nga xam ne fa lay liggéeyee, di ci jiital ci njaal gi sunu président Youssou Ndour, ak ki nga xam ni mooy Birane Ndour, ak Ndiaga, ak ki nga xam ne mooy Buuba, ak personnel bi yëpp. Ndax bi ma déggee ci yéen internet bi per bu xar def yenn témoignage yi, damaa kontaan, ndax nit bu nekkee ci yow di liggéey, am ay xat-xat, am dog-dog, nga topp ci, jàpp ci ba Yàlla ñëw def li gën, c'est à saluer. Ndax ñu bëri gis nañ fi ay artistes yoo xam ni ba ni ñuy demee amuñu ko leen taxawu. Donc lii ñoo ngi leen koy gërëmee, di leen ko sante, di gërëm waa Yoff. Fii tey laa fi mës a ñëw, li may juddoo Dakar di fi màggee, mais maa ngi koy wax Alaaji Man léegi ni ko fii fu yéeme la, fii fu yéeme la. Li ma yëg gëj naa ko yëg très sérieusement. Di leen sant parce que tey kilifa laay ni ñëpp a jóg ñoo gunge suñu frère, jébbal ko suñu borom. Ñoo ngi leen koy gërëmee. Yàlla mi am fay jaañ, Yàlla na leen Yàlla fay. Taxawaay ba rafetlu nañ ko trop trop trop. Barke Serigne Saliou, je vous remercie.